Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi ridwanullahi alayhi. Bokk yu ñu bokkal suñ borom subhanahu wa taala, gannaaw ba ñu ko santee cant ga jëmmam ji tabaraka wa taala yellool, ñu tofal ci julli ci yonent bi Mustafa salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Noonu ñu ngi sant bu baax fu ñu mën a nekk Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul ridwanullahi alayhi wa nafaana allahu bi barakaati. Noo ngi nuyu ak di ziar ak di ñaanal fan wu gudd lool wa ànd ak wér alxalifa al aam lil muridin a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Abdul Bachir. Noo ngi ñaan suñu borom mi dara tëwul, Yàlla na gën a guddal ay fanam, wéral ay cëram, ba mboolem naan ak yéen yim am yëpp fas yéene ko liggéeyal Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasul. Loolee lépp Yàlla na ko defee ci coobareem, te it ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom àndin wa gën a rafet. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootu borom Tuubaa gépp, waaye tamit noonu lañ koy ñaanal tamit mbooleem xulafa yi na ci këri diine yi ñëpp. Noonu la ñuy nuyu di leen ziyaare bu baax a baax, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñun ñëpp mu boole ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira. Mbokk yi bàyyi xel Jant bi TV, kon dellusiwaat nañ kon ci émission bi nga xam ne baaxoo ngeen ko ànd ak noonu tubaarkàlla, seen mbokkum taalibe Ahmadou Kébé, muy émission Jawahir. Tubaarkàlla, dafa mel ne tubaarkàlla gën ngeen ñoo nemmiku ci émission bi, waaye dellusiwaat nañ ci incha allah ngir fas yéene tubaarkàlla fi ñu doon ànd ak yéen ñu ba tey ànd ak yéen foofu muy Jant bi TV tubaarkàlla, waaye tim fas yéene ba tey ànd ak yéen xasida ga nga xam ne ca lañ nekkoon, muy xasida ak Matlabul Fawzayni. Macha allah, muy xasida goo xam ne Serigne Touba Xaadimal Moustapha moo ko bind, waaye fii ci Touba la ko bindee tubaarkàlla, Touba al Mahrousa. Mag ñi daa ko tuddee xasida ak làkku Touba, maanaam xasida gi nga xam ne ci la sëriñ bi aare Touba, macha allah. Waaye sëriñ bi daf ko tuddee Matlabul Fawzayni, muy sàkkuk ñaari texe yi, muy texe àdduna ak texe àllaaxira. Kon xasida loo xam ne ku koy jàng, wax dëgg Yàlla danga ci am texe àdduna waaye am ci texe àllaaxira. Rawatina nag tubaarkàlla nga jàng ko ba noppi di góorgóorlu ni sëriñ bi bëggee ku mel noonu ci Touba nga mel noona. Loolu sax mooy dëgg-dëgg texe ga, ndax kayfiyaat yi nga xam ne noonu la sëriñ bi bëgg tubaarkàlla ku mel noonu ci dëkk bi, mooy ab jullit ni mara mel rek. Ab jullit nag su melee ni nga xam ne noonu la Yàlla gërëm, macha allah, mooy dana am texe àdduna, texe àllaaxira. Kon xasida goo xam ne gu am solo la, gu jar a bàyyi xel bu baax. Mu mel ne nag ñi ngi yamoon ci bayit bi sëriñ bi ñaane boromam subhaanahu wa taala, naan ko wa amali jaal kullahu maqbula xata akuna muxtadam maqbula. Ndax bayit ba ko jiitu dafa ne yow borom bi subhaanahu wa taala, waxtu wi nga xam ne maa ngi tànn delsi fi yow, waxtu wi ruux gi ñëw ci yow, na nekk am nooflaay ci man te bañ a nekk benn coona, te it naa mucc ci njàqare, naa mucc tamit ci lépp lu ñu jafe-jafe. Waj al mamaati raxatan lii min nasab wa min jawwan wa min garamin wa wasab. Loolu tamit képp ku ab jullit tamit wala képp ko xam ne doomu aadama nga, wax dëgg Yàlla boo sañoon boo dellu fa sa borom, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla lépp day amee ci yërmande borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lépp Yàlla na Yàlla defal na ko. Waaye lam ca tofal wax nañ ko léegi mooy mboolem sama jëf yi ma doon jëf ci kaw suuf yëpp, lépp yow Yàlla nag ma ko nangul. Lu am solo la, ndax xam nañu moom dundam gépp daf ko jeexal ci lu neex Yàlla. Kon loolu lépp tubaarkàlla lu Yàlla nangu lay doon, ndax ñaan na ko Yàlla, Yàlla may ko loolu. Moo tax mu ne waa amali sama jëf yi jaal lépp, jaal kullahu na nga def léppam maqbula, mu nekk jëf yu ñu nangu. Amal saalihaat yi ci kaw suuf tubaarkàlla, su fekkee ne jaam bi bi mu jëfee ba noppi suñu borom nangul na ko lépp, amal saalihaat yëpp mooy ak texeem. Wax dëgg Yàlla, ndax jaam bi tamit ni ñu jëfee fii ci àdduna noonu lay mel ci bàmmeel, ci barzaq, noonu lay mel tim ci yawmal xiyaam akbar, maanaa dugg ci yërmande Yàlla ji te mooy àjjana yi gën a kawe. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Waaye la koy may jaam bi rek mooy mu jëfee tubaarkàlla ni Yàlla gërëme, noonu la war a jëfee. Sëriñ bi nag ku na xam ne jëfam yëpp suñu borom nangul na ko ko, te moom li mu jëf lépp lu Yàlla gërëm la, ndax Yàlla gërëm na dundam gépp. Ku dem bay wax ne radiya anillahu wa rasul wa ahlu badrin wa ataani suul, kooku Yàlla gërëm na léppam. Radiya anni mooy gërëm na ma, Allahu Yàlla wa rasul ak yonent bi, waaye tamit ahla Badar tamit mooy malaaka ya teewoon Badar ak tubaarkàlla saxaaba ya, nee na ñoom ñëpp gërëm nañ sama dund tubaarkàlla. Kon jëfam yëpp Yàlla nangul na ko ko. Wa amali ci al kullahu maqbula xataa akuna, ba ma mujj nekk muqtadan di ku ñuy roy. Xam nañ dundam gépp wax dëgg Yàlla ku ci roy lu tolloog tarfatal ay ni mooy sa texe. Moo tax mu ne kon sama dund gépp na nekk kon lu ñu roy, waaye maqbula mu nekk dund goo xam ne guñ ma nangul lay doon. Loolu tamit Yàlla defal na ko ko, ndax mboolem xej ji Yàlla yépp nangul nañ ko ak dundam ba noppi ñu ci baree bari wëlbati ko tamit ànd ak moom tubaarkàlla, ñëwaat fi moom topp ko radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakati. Kon loolu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko ko. Wa amali jaal kullahu maqbula hatta akuna muqtadan maqbula. Yow mi borom bi subhanahu wa taala, na nga def sama jëf yépp mu nekk lu ñu nangu, waaye ma nekk ku ñu roy tubaarkàlla, te loolu lépp borom bi soxla nangu ñu ko nangul. Ba tey mi ngi ñaan boromam subhanahu wa taala, waaye delsiwaat kon ci dëkk bii nga xam ne mooy Touba almahrusa. Fii nag dafa wax ne yow sunu borom subhanahu wa taala, sama wàccuwaay wii maskan, arab bu ko waxee dana firi kër, dana firi tamit ab dëkk. Maanaam li muy firi bi si faama rek mooy wàccuwaay wa maskan yi wala daluwaay. Daluwaay jëmmi baat bi sax exactement daluwaay lay firi, daluwaay. Maskan mooy daluwaay. Kon mën naa firi kër, mën naa firi ab dëkk, waaye tamit mën naa firi am réew. Moo tax mu ne wa maskan yi sama dëkk bi wala sama réew mi, ijaal na nga def ko maskanam mubaaraka, muy tubaarkàlla daluwaay bu barkeel. Moo tax Touba mel ni mel ci barke. Tubaarkàlla Touba léppam dafa barkeel. Dëkk la boo xam ne tamit dëkk barkeelu la, ndax nit dana jóge fu nekk ci àdduna bi ñëw di barkeelu si ci suufu Touba. Kon Touba dëkk bu barkeel la, te moo ko ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko loolu. Wa maskani, yow suñu borom defal sama dëkk bi, dégg nga, jaal maskanam mubaaraka, mu nekk dëkk boo xam ne bu barkeel lay doon. Ndax tamit léeg-léegee Touba mag ñi daa wax ne Touba am réew la, Touba am réew la. Maskan kon mën naa firi am réew, mën naa firi ab dëkk, waaye tamit mën naa firi daluwaay la. Daluwaay mooy fa jaam ba nga xam ne bu fa nga xam ne bu fa nit ki nekkee dana nekk ci ak dal daal, baat bi loolu lay firi. Wa maskan yi kon sama daluwaay bi ci àll na nga def ko maskanam mubaaraka, muy daluwaay bu barkeel. Waaye wa sayira nii saalikan wa naasika. Wa sayira nii mooy nang ma def saalikan may aji sóobu, saalikan may aji sóobu, nang ma def ma sóobu sa ngir ma yow borom bi subhanahu wa taala. Waaye tamit wa naasika naka noonu tim ma ne rek coow jaar ca yoon wa nga xam ne nit Yàlla yépp fa lañ jaaroon ba am sa ngërëm, yow borom bi subhanahu wa taala nag ma defal loolu. Ma ne lii bi mu koy ñaan mooy ay atam njëkk ci Touba, atam njëkk ci Touba. Kon booba daanaka rek ci la yoonu murid di soog a sosu, ndax booba lay soog a jóge Daaru Salaam ñëw sanc ci Touba. Fi la jóge nag soog a sanc, dégg nga, Mbàkke Baari Jolof. Bi mu sancee Mbàkke Baari Jolof nag ci la soog a génn nag dem liggéey li boromam subhanahu wa taala. Kon lii daa mel ne ak njëlbeenam la, ndax lim ci ñaan Yàlla da koy firndeel, nag ma def ma ne coow jaar sa yoon wa nga gërëm, loolu borom bi subhanahu wa taala defal na ko ko. Waaye nag bi mu naan yow borom bi subhanahu sama dëkk bi na barkeel, booba Tuubaa ab àll rek la, ba dara ñëw fi. Sama dëkk bii di Tuubaa na barkeel, dégg nga, booba dara ñëw fi. Ñeen mi ngi naan yow borom subhanahu tamit nag ma def ma sóobu sa yoon wa sa ngir ma wa nga taamu ko fa jaar, loolu tim Yàlla defal na ko. Li mu ñaan ci dëkk bi tim Yàlla defal na ko, ndax jamono yii tubaarkàlla wax dëgg Yàlla waxtaan wi di amee ku ñëw fii ci Touba da nga xam ne kon lam doon ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko wax dëgg Yàlla, te booba dara ñëw fi woon nag. Ba tey mi ngi ñaan Yàlla naan ko sama dëkk bi adoomu ko maa ngi lay ñaan an taj'alahu nga def ko daara tuqaa, muy dëkkub ragal Yàlla. Dëkkub ragal Yàlla Touba ku ne xam ne ne dëkk la boo xam ne wax dëgg Yàlla lu neex Yàlla dong lañ fi def, kenn du fi gis leneen lu neexut Yàlla. Dégg nga, kuñ fi gis tim muy def leneen lu neexut Yàlla day jaaxal sax foofu nit ñi, day jaaxal nit ñi, ndax xamuñu fi lu neex Yàlla, loolu lu biir la. Kay làqatu tim di fi def loo xam ne neexut Yàlla day làqatu di ko def, waaye kenn du ko fésal moom. Te it nag làqatom googee di def lu neexut Yàlla du ko jikk, ndax leneen lu ñaaw mën na ko caa fekk lu ko gënalul moom. Kon dëkk la boo xam ne li ñu fi taamu rek mooy dëkk da ragal Yàlla. Moo tax mu ne addooma ko maa ngi lay ñaan an taj'aluhu nga def dëkk bi daara tuqaa, muy dëkkub ragal Yàlla. Waaye wal ilmi ak dëkkub xam-xam, loolu tamit biir na ne Touba dëkkub xam-xam la, ndax barab yi nga xam ne ñu ngi fi xamloo, rawatina xam-xam bi neex borom bi subhaanahu wa taala, daf ne gàdd ci dëkk bi, bari fi lool. Li fi nekk ci ay daara alquran yu ñuy jàng alquran kenn xamul nu mu toll, kenn mënu ko wàññi tubaarkàlla.
Yi fi nekk tim ci barab yi nga xam ne dañ fi jàngee majalis, muy kayfiyaat yi nga xam ne noonu la sëriñ bi daa jàngalee, maanaahu wut rek tubaarkàlla makkaan mu sell moo xam ne tubaarkàlla macha allahu dana neex a dalloo lool, ngalal see basang fa suuf, dégg nga, fop, dégg nga, téere ya ngay jàngale, dégg nga, di ko tëral, dégg nga, kiy jàng ñëw sukk fi sa wet nga di ko jàngal. Loolu la sëriñ bi daan tuddee majalis. Daanaka ñim jàngal ñëpp nag ñu baree bari foofu la leen jaarale. Yooyu nag yi fi nekk ci barab yooyu yu bari la lool. Kon Touba dëkkub xam-xam la. Naka noonu tamit yi ñuy tudde léegi te jamono indi ko muy xeeti école yi tamit bari na fi lool. Xeeti école yi tamit seetlu nañ ne léegi tamit bari na fi lool, dégg nga, te lépp rek day dellu kon ci ñaan gi mu ñaanoon nekk yow borom bi subhaanahu wa taala maa ngi lay ñaan dëkk bi na nekk dëkku xam-xam. Waaye tamit weesu nañ foofu, ndax xam nañu jamono yi jàll rek Cheikh Ahmadou Mountakha ubbi na, dégg nga, barabu jàngukaay bu mag tudde ko mu jàmmaa, dégg nga, Cheikhul Khadim. Mu jàmmaa Cheikhul Khadim. Mu jàmmaa da li muy firi mooy complexe, mooy barab boo xam ne la fa daje ci xeeti xam-xam yu bari la lool, tàmbalee ci fi gone gi fi muy waxee ba siin miim alif laam laam hoo ba muy génn, dégg nga, mën a dem ci barabu liggéeyukaayam. Loolu nag li ñu ko gis jamono bariwul, ndax ñun li ñu xam mooy xëy na jaamia ci arab mooy université, mooy foo xam ne fa la ñuy jàngale njàngale mu kawe ma, nga xam ne gone gi moom day jaar ci daara ji, jaar ci école bi ba am njàngam jeex ci école ba, mu dem ca université ba, fa lay génnee mën a am lu mu liggéeyee. Waaye bu dee bii ci Touba nag moom mu jaamaa la tudd, mooy gone gi fi muy dalee jàng ba muy génnee amub liggéeyam lépp ma ngi ca biir. Kon loolu lu am solo la, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla, Yàlla defal na ko ko moom Serigne Touba, ndax ñaanoon na ko Yàlla. Kon dëkkub xam-xam la. Waaye wa diin, dëkk tim boo xam ne dañ fi topp Yàlla, ndax diine ci la ñu topp Yàlla. Dëkk boo xam ne tubaarkàlla liñ fiy def rek mooy lu neex borom bi subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne neex na Yàlla loolu day jëm ci wàllu diine, dégg nga. Kon dëkk la boo xam ne dëkk la bu ñu toppee borom bi subhaanahu wa taala. Lii firnde ji mooy li fi nekk ci barab yi ñu topp Yàlla kenn xamul nu mu toll, maanaahu jàkka yi kenn xamut li fi nekk ci ay jàkka nu mu toll. Li ñu xam kay mooy li fi nekk ci barab yu ñu mën a jullee ajjuma, muy jumaa yi, dégg nga. Xamoon nañ lim bi ndax eggoon na ci bi 200 jëm kaw. Kon loolu lu bari la, barab yi ñu mën a jullee ajjuma rek, maam jumaa yi moom xam nañ lim bi. Waaye li fi nekk ci ay jàkka nga xam ne ci li ñu jullee as-salawaatul xamsa, muy salawaatul mafruda yi, muy julli juróom yi, muy jàkka yi, kenn xamut mu toll. Kon loolu mu ñaanoon Yàlla, wax dëgg Yàlla, Yàlla may na ko ko. Loolu nag boo amee kon day nekk dëkk boo xam ne rek kon dañuy yéeg jëm ci Yàlla, yéeg jëm ci Yàlla, maanaam yëg Yàlla rek fañ toll. Loolu lu biir la, ndax su fekkee ne barab la boo xam ne dañ fiy jàngale lu neex Yàlla, dégg nga, di fi jëf lu neex Yàlla, waaye di fi jaamu Yàlla, kon waxtu bu ci nekk rek ñun suñuy xel ak suñuy xalaat ak suñuy xol ak suñuy yëg-yëg yëpp rek day jëm ci Yàlla. Loolu mooy daaral irtiqa, loolu Yàlla defal na ko. Ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daaral irtiqa. Mu mel na kon daal Touba dañ koy rek gam-gam leeg diggante Makka ak Madina, ndax Makka dégg nga cërub Yàllaa fa feeñ, macha allahu, na Yàlla bëgg mu mel noonu lay mel. Madina tamit dégg nga mbirum Yàllaa fa feeñ, na Yàlla bëgg tamit mu mel noonu lay mel. Touba gi tim dafay mel ne tamit li Yàlla bëgg mu am fi rek moo fi am. Tubaarkàlla mooy tubaarkàlla jaami Yàlla yoo xam ne dañu buur rek jëm ci seen borom subhaanahu wa taala. Loolu sëriñ bee ko def, ndax moom mi nga xam ne moo sanc dëkk bi noonu la ko sance. Mag ñim fi yar tamit noonu la leen yare, ñim yar tamit ñuy yare ñi di yare ba suñ jon tamit, ba suñ jon tey tamit noonu rek la moo fi am, mooy lu neex borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ba tey ma nga naan dëkk bi wa jannatan li saalikin murid, waaye wa junnatan an haatikin marid. Dëkk bi na nekk ajjana, ajjana ngir ki nga xam ne murid la bu jëm ci Yàlla ba noppi sóobu na. Loolu kooku àjjana la fi am, wax dëgg Yàlla, ndax nekkin mi fi nekkee nekkin wu tubaarkàlla tubaarkàllaa lay doon, dégg nga, nekkin mi fi nekkee nekkin wu tubaarkàllaa lay doon, day am dalu xel, dégg nga, xelam day dal, macha allahu, tubaarkàlla, du am benn jafe-jafe. Loolu nag mooy àjjana, wax dëgg Yàlla, ndax àjjana bu ñu fa demee, wax dëgg Yàlla, lépp dégg nga, lépp day jàppandi. Àjjana bu ñu fa demee lépp day jàppandi, waaye nag jàppandi gu neex borom bi subhaanahu wa taala. Tuubaa nag ku fi nekkee nekk fi ni Yàlla gërëmee, wax dëgg Yàlla, lépp day jàppandi fi yow. Loolu nag mooy àjjana, mooy ki soobu jëm ci Yàlla. Nee na kon dëkk bi na nekk àjjana ci kooku, wa jannatan li salikin murid, waaye wa junnatan an haatikin marid, waaye na nekk ab pakk, na nekk ab pakk, pakk wala gàllankoor ci képp koo xam ne da ngaa féttirlu ba noppi nag nekk koo xam ne da ngaa, dégg nga, nekk marid. Marid mooy ku génn topp, ku génn topp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Féttirlu génn topp, nee na képp koo xam ne noonu nga mel ci dëkk bi, dëkk bi day naqari ci yow, doo fi am jàmm, ndax li ñu fi bëgg a def doo am foo koy defee.
Waaw, ki nga xam ne moom li mu bëgg def mooy lu naqar Yàlla, du am fu mu koy defee di day gàllankooru. Loolu mooy wa junna, wa junnatan an haatikin marid. Wa junnatan na nekk ab pakk, na nekk gàllankoor, na nekk jafe-jafe dëkk bi, na nekk lu xat ci nga xam ne dafa xëtt ndigal Yàlla yi ba noppi nekk ku féttéerlu génn topp. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, la la jig mooy dégg nga nga nekk ku sóobu, nekk murit ba noppi sóobu, bëgg rek sa borom, bëgg lu neex Yàlla. Su boobaa sam xel dana dal, da nga fi nekk nekkin woo tabarkàlla woo xam ne moo lay womat, dégg nga, ba wujji suñu borom nga mën a tàbbi ci àjjana yi gën a tedd. Yàlla na Yàlla defal na ko, defal ko mboolem jullit. Waaye nag képp koo xam ne da nga fee nekk, bëgg fee nekk nekkin noo xam ne neexul Yàlla, nekk haatik mooy koo xam ne ku xotti war may borom bi, Yàlla na ci Yàlla musal, nekk tamit koo xam ne dafa féttéerlu, nee na kooku la dëkk bi ab pakk lay doon ci moom, jafe-jafe lay doon ci moom. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Ba tey mi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala naan ko waman faan li kulli haadin muslimi, waaye wa madfaan an kulli aadin mujrimi. Nee na dëkk bi na nekk njariñ ci képp koo xam ne li kulli haadin, ñeel képp koo xam ne ku gindiku la, li kulli haadin, képp ku bëgg a gindiku, nee na boo dikkee fii ci Touba na nekk Touba na nekk njariñ ci yow. Waaye tamit képp koo xam ne yaa ngi topp ndigal Yàlla yi, haadin Muslim, haadin mooy ku gindiku jaar ci ndigal Yàlla yi, ba tey wommatu jaar ci ndigal ba tey kooku mooy Muslim. Ki nga xam ne dafa mel dafa jëlug buum, dégg nga, takk ci doxam jox Yàlla ne ko foo ma jaarale foofa lay jaar, kooku mooy Muslim. Nee na kookee dëkk bi njariñ lay doon ci moom, dégg nga, ndax moom dafiy jariñu, dafiy jariñu. Ndax ki mel noonu Touba moo ko arrangé, ndax dégg nga Touba dëkk la boo xam ne lu neex Yàlla dong fi am. Kon képp xam ne fas yéene topp Yàlla rek moo la ñor, foo ma nekk ci àdduna bi, boo dikkee Touba wut fi kër, ah alhamdulilah, yow moom da nga jariñu bu baax a baax, ndax liñ fi bëgg rek moo fi am moom. Te it noonu la sëñ bi sanc dëkk bi, lu am solo la. Moo tax mu ne waman faan na nekk njariñ li kulli haadin, ñeel képp ku gindiku, Muslim koo xam ne tamit fas yéene naa topp borom subhanahu wa taala. Waaye wa madfaan an kulli aadin mujrim, neen tim na nekk ab défense wala luy jañ ci képp koo xam ne aadin da ngay jalgati ndigal Yàlla yi, mujrim ab kàccor nga, kooku moom dafi dugg sax, waaw dafi dugg, wala bu fi nekkee tamit du fi am jàmm, kon day mujj rek génn. Loolu nag mooy madd faan nga, dëkk bi da koy puus, da koy puus. Madd faan mooy mu nekk luy puus, dégg nga, an kulli aadin ci maa mooy jañ rek, jañ wala seppi seppi sànni, waaw jañ wala seppi sànni, waaw loolu lay baat bi, loolu lay firi exactement. Ndax li mu fi nekkee neexul sëriñ bi, te sëriñ bi lu neex Yàlla ko neex. Kon dafa mel ne suñu borom ci bopp moo fi nekk sëriñ bi boo ci loola, ci ki nga xam ne moom li mu fi nekkee neexul borom, suñu borom moo ko fi génne. Moo tax ma de faan mu nekk ab jañ an kulli aadin ci képp koo xam ne da ngaa jalgati ndigal Yàlla yi, mujrim di ab kàccoor. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ku nekk Touba bëgg fee nekkee dalu xel, bëgg fee nekkee tubaarkàlla ci jàmm ak salaam, da ngay nekk rek haadin Muslim, mooy ku gindiku ba noppi topp ndigal Yàlla yi. Waaye soo fi nekkee nekk fi aadin, mooy ku jalgati ndigal Yàlla yi, nekk fi ab kàccoor, maanaam soo nekkee fi du neex, tey it nag balaa yàgg rek da nga fi génn. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Ba tey mi ngi naan Yàlla wa xajjatan liman bi donfin irtada wa xujjatan ala muxaalifin xada. Yow borom bi soxla ba tey maa ngi lay ñaan dëkk bii na nekk, dégg nga, ci ki nga xam ne dafa amoon yéene aji ci jëf yu baax yañ fay jëf ca Makkatal Mukarrama ak ca Madina, yooyu yëpp muy ay jëf yu baax. Nee na ki nga xam ne xëy na dafa làmbaayoo ak lompañ, xëy na dégg nga, ba xëy na bëggoon naa aji waaye munu ko ni mu ko woon ni mu ko bëggee woon, xëy na ndax jafe-jafe jamono yu demee noonu. Nee na kooku dëkk bi na nekk ak njàppandal ca loola, waaw na nekk ak njàppandalam ca loola. Wa xajjatan na nekk, dégg nga, dëkk boo xam ne ngir defe lu baax la ci lépp rek loo xam ne jaam bi dana ko def su fekkoon ne dafa aji woon, macha allah, loolu na jàppandi ci moom, na jàppandi ci moom, dégg nga. Su fekkoon ne bëgg naa aju te munu ko, loolu na jàppandi ci moom, loolu yi na jàppandi ci moom. Wa xajjatan liman bi donfin irtada, xëy na mën naa am jafe-jafe jamono moo ko jàpp xëy na ba munta aji ci wàllu alal ak ci wàllu wérug yaram, waaye daal moom amoon na yéene aji, dégg nga, yéene yooyu mu amoon ci aji, dégg nga, jëfe ndigal Yàlla yi, loolu na ko suñu borom jàppandilal ci Touba. Wax ñu nag ne Touba dëkk la boo xam ne dañ fi aj si, Touba dëkkub ziyaar la. Yaa nag boo xoolee Makka ak Madina, dégg nga, jamonoy aj gi lañ fay def, dégg nga, lépp lépp lu neex Yàlla la lañ fay def, lépp, dégg nga, lu Yàlla gërëm la. Loolu nag ay jëf la yoo xam ne, dégg nga, mën naa jàppande ci ki nga xam ne xëy na bëggoon naa dem Makka ak Madina def ko fa te mënu ko, waaye mu defee ko fii ci Touba, ndax jàpp lu fi jàppandi la moom, waaw lu fi jàppandi la. Madina Munawwar xujaaj yi bu ñu fay jógee jëm si Makka dañuy def kullu ziyaar, kullu ziyaar. Madina ay ziyaar fa am, Madina ay ziyaar fa am. Léegi ziyaar yooyu am Madina mën naa am fii Touba, ndax Touba tamit dëkku ziyaar la. Makkatal Mukarram jëf yu baax yi ñu fay def, dégg nga, lépp, dégg nga, lu Yàlla gërëm la. Loolu tamit luñ mën a def fii ci Touba la, mooy nangul Yàlla rek Fukki fan yi nga xam ne moom la ñu def biir Màkka nangul Yàlla la. Nangul Yàlla googu nag, dégg nga, Sëriñ Tuubaa nee na yow suñu borom bi subhaanahu wa taala na nekk lu jàppandi ci ki nga xam ne xëy na mi ngi fii ci Touba te bëgg ko fi, wala mu jóge feneen te mënut a dem Màkka, waaye dégg nga moom mën na koo defee fii mu jàppandi ci moom. Kon wa xajjatan liman bi donfin irtada, waaye wa xujjatan ala muxaalifin gada, na nekk tamit dégg nga aw lay wuy dal ci kaw, aw lay wuy dal ci kaw ka nga xam ne daa wuuteeg ndigali Yàlla yi bu ëllëgee. Maanaam su boobaa moom nekk gim nekk Touba xëy na te waroon fee def lu baax te man ko nag, ndax Touba dëkk la boo xam ne dafa jàppandi ngir loolu, waaye mu nekk fi dégg nga nekk fi noo xam ne neexul borom bi subhaanahu wa taala. Ëllëg yow xel akbar moom dégg nga loolu day nekk jafe-jafe ci moom. Loolu tuddi xujja nag, dégg nga, aw lay wuy dal ci kawam ci ne moom fa mu nekkoon moo na faa def lu baax waaye da koo defut. Xam ne boobaa Touba moom moo koy témoin, mooy Touba mooy taxaw ne kii kat bi mu ne ci dëkk ba, bi mu ne ci man mi nga xam ne maay Touba, dégg nga, ci àdduna ba mu fa nekkee mënoon na faa def lu baax da koo defut. Waaw, mooy moo xujjatan ala muxaalifin xada. Nga defee bayit wi ni ñu koy faral di waxee, dégg nga, bayit bu xaw a lëmu la ci prix, waaye daal mën nañ ci jàpp loolu. Wa xajjatan liman bi donfin irtida, waaye wa xujjatan ala muxaalifin xada. Xam ne dëkk la boo xam ne bu yomba jaamoo Yàlla la. Soo fi nekkee nag ba noppi jaamoo Yàlla, yamal xiyaamatil akbar buñ ne laa lu tax jaamoo woon Yàlla ba nga nekk Touba, yow doo sañ a wax dara ndax jàppandi woon na fi yow. Kon su boobaa xujja la doon ci yow, wa xujja ala muxaalifin xada. Wa matlaban li taati rahim wa mahraban min taati rajim. Waaye tamit na nekk dëkk boo xam ne dañ fiy sàkkoo topp Yàlla. Waaw, sàkkoo topp Yàlla. Wa matlaban na nekk ab sàkkuwaay li taati ngir topp arrahim ak yërëme ji. Loolu Yàlla defal na ko ko ndax Touba dëkk bu neex a jaamoo Yàlla. Waaye wa mahraban min taati rajim, na nekk ab dawwaay, maanaam dawwaay jug fi ci képp koo xam ne dégg nga dangaa nar a topp seytaan, ndax doo fi gis sax fooy toppee seytaan, doo fi gisee dara loo xam ne dégg nga mbiru seytaan la. Kon ku fi bëgg a topp dégg nga seytaan moom da ngay génn fii. Loolu mooy mahrab nag, na nekk ab dawwaay, waaw, ci képp koo xam ne topp seytaan rek moo la yëkkati, ndax doo fi gisee sax fooy toppee loo xam ne mbirum seytaan la. Su ko defoon su boobaa kon dégg nga ñàkk gis gi ñu fa ñàkk gis dégg nga mbiri seytaan mooy tax da ngay génn doo ko fi gis. Ñàkk gis gi nga fi ñàkk gis moo tax ngay génn di ko wuti feneen. Yàlla loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon Touba dëkk la boo xam ne dëkku topp Yàlla la, waaye du dëkku def loo xam ne naqar Yàlla la. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax mu ne wa matlaban na nekk ab sàkkuwaay li taati rahim ngir topp aji yërëme ji damay borom bi subhaanahu wa taala, waaye wa mahraban ab dawwaay min taati rajim ci képp koo xam ne nga topp seytaan wal iyaazu billah. Wa maslakan li subul ibtidaai, wa maslakan li subul ibtidaai, dégg na nekk ab sóobuwaay ci képp koo xam ne dangaa fas yéene topp sa borom. Li subul ibtidaai, waaw, subul ibtidaa mooy yoonu topp, subul ibtidaa mooy yooni topp yi. Waaw, sabil mooy wenn yoon, waaye boo nee subul mooy yoon yu bari, yooni topp yi. Kon Touba ab sóobuwaay la ci, ndax yi fi nekk dégg nga yoon yi ñu mën a jaar ngir jaamu Yàlla dafa bari, dafa bari lool nag, wax dëgg Yàlla macha allah. Waaye wa matrakan li subul ibtidaa, képp koo xam ne nag dégg nga bidaa, topp bidaa yi nga bëgg, rawatina bidaa xabiixa, muy bidaa boo xam ne fu mu jëmee jaam bi baaxul, nee na kooku moom Touba bu mu nekk jëmuwaayam, kooku moom Touba bu mu nekk, xanaa kenn jëm feneen ful Touba moom. Wa matrakan ne nekk ak bàyyi li subuli tibaayi ñeel ka nga xam ne dafa nar a topp nag yoonu bidaa ba nga xam ne bidaa bu baaxul la. Dafa am bidaa xasana ak bidaa sayyi'a. Bidaa xasana mooy lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def te lu baax la, te lu baax la, nga xam ne sax léeg-léeg boo ko dalee ci sunna sax mu mën caa dugg. Waaye nag lépp loo xam ne jaam bi mu ngi koy def te Yàlla gërëmu ko, newul ci sunna, dégg nga, loolu lañ tudde bidaa sayyi'a. Loolu la sëriñ bi wax ne ñi mel noonu moom nañ jëm feneen fudul Tuubaa. Wa maskanan li jalbi kulli xayri wa maskanan li dafni kulli dayri, na nekk tim ab dëkk daluwaay, na nekk ab dëkk, na nekk dëkk boo xam ne day bijji wépp yiw, day bijji wépp yiw. Tuubaa day xëccu yiw, day xëccu yiw. Ku fi nekkoon sax doon def loo xam ne Yàlla gërëmu ko, bu yàggee da nga koy bàyyi, ndax Tuubaa moo mel noonu. Kon daluwaay la boo xam ne dëkk la boo xam ne wala réew la moo xam ne day bijji aw yiw, day xëccal jaam bi aw yiw. Waaye tim wa maskanan li dafni kulli dayri, day jañ nag, day jañ bépp lor, day jañ bépp lor, bépp lor, lépp loo xam ne dafay gàllankoor jaam bi diggam ak Yàlla. Tuubaa day jañal ñi fi nekk loolu, da leen koy fegal maanaahu. Wa maskanan li dafni kulli dayri wa sababan li fatxi xayril xaybi wa sababan li dafni dayril aybi. Yow borom sax maa ngi la ñaan mu nekk sababu ubbi wépp yi woo xam ne wu fàddu woon la, wépp yi woo xam ne jafe woon na gaa yi ñu am ko. Tuubaa ku fi ñëw loolu na yomb ci yow. Yi woowee fàddu woon nga xam ne jafe woon na gaa yi, nit Yàlla yi jafe woon na leen, Touba ku fi ñëw loolu na yomb ci yow. Waaye wasababan li daf dayril ayib bi, dégg nga looru ayib tamit Touba na ko jeñ ba du egsi ci biir dëkk bi. Ñi fi nekk tamit Yàlla na Yàlla musal leen ci. Kon daal mi ngi noonu, loolu Yàlla defal na ko ci dëkk bi. Moo tax ñu naan Touba melul ne yeneen dëkk yi ci réew mi. Waaw, naka noonu tamit wuute nag dëkk yu bare bari ci àdduna bi, ndax jaamu bi Yàlla bu Yàlla gërëm moo fi ñëwoon doon ñaan Yàlla suñu borom ba Yàlla defal ko loolu, radiyallahu anhu wa nafaana allahu bi barakaati. Kon loolu moom moo doon waxtaan wi tey incha allah ci Jant bi TV. Su ko defee ñu jox leen kon dig daje incha allah. Sëñ Moussa ci wàllu technique bi ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.